Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidil mursalin. Waaw, nu ngi ñëwaat ak yéen, macha Allah, ci darsu bi, darsu tajwid. Tey nag, macha Allah, affiche baa ngi noonu, mooy athalis al iqlab, ñetteel ba ci sunu ahkaamu nunu sakina wa tanwin yi. Ñetteel biñ ci jàng tey ji mooy al iqlaab ak iqlaab. Iqlaab nag, buñ la ko waxee, mooy wëlbati, mooy dafa am li fi nekkoon nga wëlbati ko neneen. Loolu nag mu ngay tege ci ay règlement ak ay at. Su ko defee rek, alxukmu thalis, ñetteelu at bi, min ahkaami nuuni sakina, ci atteb nuun bu am sukuun, wa tanwin ak tanwin, huwa boobu mooy al iqlaabu, mooy iqlaab. Wa huwa moom iqlaab qalbu nuuni sakina, mooy nga wëlbati nuun bu am sukuun bi moom rek, déedéet, awit tanwin, wala nga wëlbati tanwin bi. Loo koy def? Def ko miiman, benn miim, miim moo xamante ne mu xafaat, miim mu oyof la. Su ko defee mu ne mu nekk miim boo xamante ne mu xafaatun, bu ñu woyofal la, miim su ndaw la. Maa ànd ak nag boo koy jàng nag, muraati, nga sàmmonte al xunnati, xunna bi ci amale, mooy son bi ci amale, musique bi ci amale dal, maanaam woy bi. Wa zalika, application boobu nag, pour mu mën a am, ida jaa, mooy su fekkee ñëw na baadaha, derrière nuun sakina bi wala derrière tanwin bi. Lan moo fa ñëw? Baa un, lettre ba. Kon iqlaab moom benn araf kese la, mooy baa. Ni ngay jàngee ci izhaar, ñu ne la juróom benn baat la. Nga jàng ko idgham, ñu ne noonu la encore. Nga ñëw fii tey, ñetteel bi mooy iqlaab bi, ñu ne la benn baat la. Waaw, kon booy jàng xurufu hijaaiya yi, am nga déjà 13 baat, 15 yi ci des yëpp mu nga jëm ci ixfa, incha Allah. Loolu moom mooy mujj ci ahkaamu nuunu sakina yi wala tanwin yi. Kon wa zalika, pour na nga am application boobu, mooy isa jaa, bu dikkee, ba'daha, ginnaawam. Isa jaa mooy su dikkee, ba'daha, ginnaaw noonu ba wala tanwin ba, baa un, leetaru baa. Su ko defee rek ñu koy jànge noonu. Moo tax aay yi mu indi nii mu nekk ay misaal. Aaya yooyu nag, lu ci mel ne ki ambatakum, wala ko an, mais ambatakum. Waaw, ambatakum min al ardi nabata, comme boo demee ci suratu Nuun wala suratu Nuux. Kon wax naa ko léegi, ambatakum ak mim baad, yooyu yëpp gis nga nun bi fa nekk di nun sukun, dañ ko bëti ànd ak mim su ndaw, son bi tamit feeñ na. Ambatakum min baad, gis nga, waxoo min, waxoo mim encore, diggante bi nga nekk min baad, comme kuy wax mba. Waaw, bu dee tanwin bi, boo demee wal qalami, nun wal qalami, mashaa'im binamim, gis nga, mashaa'im binamim, in bi def na nga ko def im, parce que pourquoi nga def ko im léegi? Parce que bi nga ne in ba mu ñëw derrière, mu tax mim su ndaw soosu feeñ. Booy xool ci téere da nga ko ci gis. Ak beneen misaal, min baad, waxoo min de, min baadi, miimu sukun bi wala bëti nga ko. Ak lu ci mel ne ki kalla la yumbadanna fil xutama, gis nga, kalla la yumbadanna fil xutama. Kon genre yi mel ni kii moo tax mu ne fahaasi yii, ay yi ma jàng nii, tuntaqu, des koy wax boo koy jàng, da ngay sàmmanteeg bil miimi, ci miim bi, al muxafaatu, miim su oyof soosu. Miim soosu téere yëpp dañ koy bind ci diggante mu nekk noonu luy lang noonu.
Bul yaakaar nañ koy bind noonu rek mu nekk ak rafetal, ay règlement la. Amul Alxuraan, amul leneen liñ ci bind pour fal ko loolu. Lépp loo ci gis rek laajal rek, fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun, laajal, boo laajee di nga xam. Kon su ko defee kon loolu mooy li ñu teewloon ak yéen tey, ñu jàpp loolu incha allah. Tadrib yi incha allah dina ñëw semaine bi ñëw, ñu defal leen tadribaat ci wàllu woowu balaa ñuy duggaat ci leneen ak leneen. Di ñaan Yàlla tawfiq ak sutur, Yàlla nañ ko defal leen ko, yokk sunu iman, yokk sunu xam-xam, waaye doolu ñu sutur ci wàllu njaboot bi ak ci bëgg-bëgg yi, macha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.